العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi ba léegi ci baab ma jaa fi zabxi li gayrillah. Jotoon nañu romb aaya bu njëkk bu almuallif rotal ci bunt bi, mu nekkoon qawluhu taala: qul inna salaati wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Jiitu woon na ñu wax ni buntu bu jëm ci bi azabx li gayrillah, al umda fi hada al baab dafay dellu rek ci ñaari nuqta, bi maanaam mooy al tasmiyatu wal qasd. Ci lañu waxoon ci dars bi weesu. At tasmiya waxoon nañ mooy li jëm ci wàllu nit ki bu muy rendi lu muy tudd ci làmmiñam. Al qasd mooy ka tax mu rendi. Ba tax na azabh bi nga xamante ne moom billah, billahi wa lillahi, zabh boobu moom mooy zabh bi nga xamante ne rendi bi nga xamante ne tawxiid la, nga xamante ne nit ki bi muy rendi qasduhu, jubluwaayam Yàlla la, waaye tamit dafa tudd turu Yàlla. Waaw, bu nekk nag ci ñaari mbir yi, bu ci yàqoo dafay dugal borom, dafay dugal kay rendi ci bokkaale Yàlla azza wa jal. Bi maanaam bu nekkee jubluwaayam ci biir xolam Yàlla la, waaye dafa tudd keneen ku dul Yàlla, waqa fi shirk, tàbbi na ci bokkaale Yàlla. Noonu tamit bu nekkee dafa tudd Yàlla ci làmmiñam, waaye jubluwaayam ci biir xolam keneen ku dul Yàlla la, moo tax muy rendi, sàkk koo jege ak màggal ko, ba léegi dafay tàbbi ci bokkaale Yàlla azza wa jal. Waxoon nañ tamit aaya bi, borom xam-xam yi dañ ciy génnee ay mbir yu bëri yi nga xamante ne dees say tettatloo ngir wane ni azabh, rendi, ibaada la, jaamu Yàlla la benn, waaye tamit wa sarfuhu li gayrillah shirk, defal ko keneen ku dul Borom bi azza wa jalla, loolu dafay tuddoo ba léegi bokkaale Yàlla. Anam bu njëkk bu ñuy tettatloo waxoon nañ mooy inna bu ñëwee ci jumla xabariya, lu muy wane mooy ñooñu ñuy waxal, ñoom du ñuy weddi mbir moomu ñuy ñu jëmale ci ñoom. Looloo tax aaya bi dafay wane ni ñii yonent bi, ñii Yàlla wax yonent bi waxal ak ñoom, nga wax leen inna salaati wa nusuki, mbir yi ñoom dañ koo weddi, gëmuñu ko. Waaw, ñaareel bi mooy qawluhu taala lillahi, lillahi. Waaw, ñetteel bi mooy la sharika lahu, la sharika lahu, amul kuñ koy bokkaale moom Borom bi azza wa jal ci julli wala ci rendi wala ci leneen lu dul yeneen jaamu Yàlla yu dul yi. Ñaareelu aaya bi nga xamante ne al muallif indi na ko ci bunt bi mooy wa qawlihi, qaala al muallif rahimahullah, wa qawlihi fa salli li rabbika wanhar, na nga julli yow Muhammad ngir sa borom, wanhar, waaye tamit na nga rendi ngir sa borom. Qaala mu ne fa salli li rabbika ay laa li gayrihi, wanhar ay isbax. Waaw, na nga julli ngir sa borom, déet ngay julli ngir keneen ku dul Yàlla, bul julli ngir keneen ku dul Yàlla. Waaye tamit wanhar bi maanaam wasbax, na nga rendi tamit li rabbik, bi maanaam na nga rendi tamit li rabbik. Amal maanaa bi nga xamante ne aaya bi amee na ko, qaala mu ne Borom bi azza wa jal dafay digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu daldi sellalal ko moom Yàlla ci lan, ci julleem ak ci rendeem. Waaw, ci julleem ak ci rendeem. Mu wuute ci tamit ak kan, ak bokkaalekat yi ci loolu. Waaw, ngir Bokkaalekat yooyu ñoom duñ doon jaamu keneen ku dul Yàlla, waaye tamit di rendil tamit ngir seen xërëm yi. Dëppoo nag bi nga xamante ne aaya bi am na ko ak bunt bi, bi maanaam lan moo tax haadil aaya mu ñëw ci bunt bi, ni anna zabh ibada yajibu ixlaasuha lillah wa sarfuha li gayrihi shirkun akbar. Waaw, daf ñuy xamal ni lii di rendi ibaada, jaamu la, jaamu Yàlla la, dafa bokk ci jaamu Yàlla yu gën a mag, waaye dafa war a tamit jaamu boobu ñu daldi koy sellalal Yàlla, maanaam defal ko Yàlla ngir moom dong, déet Yàlla ak keneen. Kon jagleel ko, jëmale ko ci keneen ku dul Yàlla, loolu dafay tàbbi, dafay tuddoo boo bokkaale bu mag. La ñuy jëriñu ci aaya bi, li ci jiitu mooy la romboon rek, mooy xamal bi ñu xamal ni zabh, ni rendil ngir keneen ku dul Yàlla, bokkaale bu mag la. Waaw, ngir rend ci boppam jaamu Yàlla la. Waaw, lu dagan nit ki muy rendil ngir ay xàmb wala ay tuur wala ay xàmb wala ay tuur wala xeetu rend yi nga xamante ne duñ lay, dafa am ay béréb yuñ ko jagleel. Béréb boobu rek lañ lay sant ngir nga dem foofu rendil foofu. Waaw. Wa sarful ibada li gayrillahi shirkun akbar. Waaw, jaamu Yàlla nag soppil ko keneen, jaamu Yàlla bi defal ko keneen ku dul Yàlla, loolu dafay tuddoo ba léegi lan bokkaale bu mag. Dinañ ci jàngee tamit ni anna salaata wa zabh min a'zami al ibadat. Naam, ni julli ak rendi dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a mag, dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi gën a mag. Looloo tax Borom Yàlla mu daldi koy tudd ci aaya bi ñu jàng léegi, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, waaye tamit ci aaya bi fa salli li rabbika wanhar, ngir as-salaa ibada badaniya, zabh ibada maliya. Ànd ak loolu, lu ëpp ci doomu aadama yi, ànd ak loolu, lu ëpp ci doomu aadama yi aji sàggane lañ, aji sànk lañ ñaari xeetu jaamu Yàlla yi. Waaw, julli ak rendi. Waaw, as-salaa, julli, dayo bi mu am ci lislaam lu kawe la, lu kawe la, ngir gannaaw ash-shahaadatayni, gannaaw tawxiid, amul benn jaamu Yàlla bu gën màgg julli, amul. Gannaaw tawxiid, seede ni amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ni Muhammad Yàlla moo ko yónni, gannaaw loolu amul lu gën a màgg julli. Looloo tax julli boobu am ay xeetu jagleel ak ngëneel ya nga xamante ne doo ko fekk ci beneen jaamu Yàlla bu dul moom, wala doo ko fekk ci beneen jaamu Yàlla. Bëri na. Bokk na ci xeetu jagleel ya Yàlla jagleel julli, ànd ak loolu lépp ci doomu aadama yi dañ koo sànk jamono ci, mooy julli, Yàlla azza wa jal nu mu ko farataalee ci xeet bi, noonu tamit la ko farataale woon ci xeet yi jiitu yépp duñ doon julli. Waaw, xeet yi jiitu yépp duñ doon julli. Waaw, ci anam bu leen ko Yàlla sante ngir ñoom ñi daldi koy defee noonu. Waaw, waaye nag la tax Yàlla farataal julli ci xeet yépp, boroom xam-xam yi dañuy wax ni ngir doomu aadama xolam mënta jub, doomu aadama xolam mënta baax lu dul dafa nekk jullikat. Doomu aadama xolam mënta baax lu dul moom dafa nekk jullikat. Ku dul julli, ku dul julli, kooku xolam baaxul. Ak lu ko nit ñi seedeel mbaax, ak lu ko nit ñi seedeel mbaax, kooku lislaam du ko seedeel mbaax abadan. Lislaam du ko seedeel mbaax. Julli bokk na ba léegi, mbokk yi, ci ngëneel ak jagleel yi mu am, mooy bépp farata, bépp farata Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo jot bi waasitati Jibril, maanaam Jibril alayhi salaam moo ko koy indil ba mu des julli. Bi maanaam julli Jibril indiwu ko, waaye da koo, waaye lan? Waaye dafa jël yonent bi ànd ak moom, ñu daldi ko koy jox ba Yàlla daldi, ba fa Yàlla daldi koy jox julli. Waaw. Julli bokk na ci xeetu jagle moom ba léegi ni moom Borom bi azza wa jalla bi mu koy farataal, da ko farataaloon ci njëlbeen ngir mu nekk lan? Mu nekk 50, mu nekk 50 julli fil yawmi wal layl, ci guddi ak bëccëg, 50. La tax Yàlla farataaloon ko ci njëlbeen mu nekk 50, mooy Borom bi azza wa jalla bëgg bi mu bëgg doomu aadama lu bëri ci waxtoom muy nekk ci biir julli. Luy bëri, lu ëpp ci waxtoom, lu bëri ci waxtoom muy nekk ci biir julli. Loolu tax ñu daal di koy wàññi, ñu koy wàññi ba mu nekk juróom. Waaw. Juróom yooyu di taxaw taxawaayu 50 ci payoor. Waaw. Ngir jëf bu baax bu nekk duñ koy fayee lan? 10. Julli mooy benn farata, mooy benn farata ba nga xamante ne moom ay ponkam ak i wareefam mën naa dàqu, waaye moom du dàqu. Loolu julli rek moo ko am. Ay ponkam ak i wareefam mën naa ñàkk, waaye moom du ñàkk, waaye moom du ñàkk. Waaw. Mën ngaa am, am nga yére, amoo yére, da ngay julli. Xam nga xibla, xamoo xibla, da ngay julli. Am nga ndox, amoo ndox, da ngay julli. Waaw. Mën nga taxaw, mënoo taxaw, nga toog, nga wetu. Bi maanaam du wàcc doomu aadama lu dul xelu doomu aadama dafa dem. Waaw. Moo tax ñay wax ni dañ leen wàcceel julli, kan moo leen ko teggi? Kan moo leen teggil julli? Bi maanaam kan moo am sañ-sañ teggi nit julli? Xanaa julli bi dafa am keneen ku ko moom ku dul Yàlla? Xanaa julli bi dafa am keneen ku ko moom ku dul Yàlla, ba moom mu am sañ-sañ di def tasarruf ci julli nit ñi, di digal ñii julli, di ko teggil ñii, di ko, waaw. Loolu kufr, loolu kéeféer la. Waaw. Képp ku nangu ñu teggil la julli, nga toog ñu teggil la julli, nga ne axa kay, teggil nañ ma ko, loolu kufur la, kufur, kufur. Boroom nekkatul jullit. Waaw. Nga toog ñu teggil la ko, ki koy teggil nit ñi ak kuñ koy teggil, ñoom ñëpp, lislaam moom bu doon néeg, néeg boobu ñoom génn nañ ci, nekkatuñ ci, bokkatuñ ci. Wa zabx tamit kazalik. Waaw. Loolu tax mu ne ni julli ak rendi dafa bokk ci lan? Dafa bokk ci màndarga ak lay jëmmal doomu aadama bi sant bi muy sant Yàlla ci ay xéewalam. Waaw. Bi maanaa kay sant Yàlla ci ay xéewalam, dafa bokk ci sant gi lan? Julli. Julli ngir Yàlla ak rendil ngir Yàlla. Looloo tax mu ne fa innahu ata bil fa addallati ala sabab. Waaw. Inna a'taynaaka al kawsar la Yàlla wax. Inna a'taynaaka al kawsar. Ñun Yàlla, Yàlla azza wa jal dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko ñun Yàlla, ñun ñoo la jox al kawsar. Al kawsar, imma al kawsar déeg fil janna yowm al qiyam, wala yiw bu bëri lool ñoo la ko jox. Kon boog jox biñ la jox ñaari mbir yii, fa solli li rabbika, ci sabab jox biñ la jox alkawsar, sabab boobu kon boog fa solli li rabbika, na nga julli ngir sa borom, waaye tamit nga rendi ngir sa borom. Li anna fi'l dhalik sababun lil qiyam bi shukri ma ataahu min alkawsar. Waaw, ngir taxawee julli ngir Yàlla ak tamit rendi ngir Yàlla, loolu Dafay jëmmal taxaw bu yonent bi taxaw wala keneen ku dul moom ci lan? Ci sant Yàlla ci xéewal yu mu ko jox, wa xaasatan li mu jox yonent bi mooy alkawsar. Alxadis bi ci tegu mooy qaala an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qaala: xaddathani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi arba'i kalimat: la'ana Allahu man zabaxa li gayrillah, wa la'ana Allahu man la'ana walidayhi, wa la'ana Allahu man aawa muhdisan, wa la'ana Allahu man gayyara manaara al ard. Rawahu Muslim. Xadis bii nii, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dafa wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko, xibaare na ko, solol na ko ci ñeenti baat. Ñeenti baat, ñeenti baat yooyu bi ci jiitu mooy lan? La'ana Allah man zabaxa li gayrillah. Waaw, loolu romboon nañ ko ci anwaal ibadat, ci thalathatul usul. La'ana Allah man zabaxa li gayrillah. Fa waxoon nañ foofu ni wax ji imma mu ñëw nekk lan? Du'a, wala mu nekk lan? Wala mu nekk xabar. Imma mu nekk du'a, wala mu nekk, imma mu nekk yonent bi dafay ñaanal Yàlla, dafay ñaanal ngir Yàlla rëbb kay rendi ngir keneen ku dul Yàlla, wala boog muy xibaare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla azza wa jal rëbb na ka nga xamante ne moom dafay rendi ngir keneen ku dul Yàlla. Al la'ana Allah, al la'nu min Allah at-tard wal ib'ad, wa min al makhluqin as-sabb wa du'a. Rëbb bu bàyyeekoo ci Yàlla mooy dàq ak sorel, maanaam ci yërmande. Waaw, bu bàyyeekoo ci doomu aadama yi mooy lan? Mooy wax ju ñaaw ak tamit ñaan, ñaanal ko moom ci kawam, bi maanaam addu'a, bi maanaam addu'a alayhi. Waaw, ñaanal ko lu safaan, bi maanaam ñaanal ko safaan. Waaw, zabaxa li gayrillah, rendi ka rendi ngir keneen ku dul Yàlla, ay min al asnaam aw al awliya wa salihin aw al jinn aw gayri dalik. Bi maanaam képp kuy rendi ngir ay xërëm wala ay nit ñu baax, na nga jàppee ay waliyu, ay nit ñu baax wala ay nit ñu yiw wala ay jinne, waaw, wala lu mel noonu. Waaw, rendil. Léeg-léeg ngay dégg nii ñu ne la dañuy rendi ay nag, ay gétt nag, ñu koy rendi ngir lan? Ngir benn jëmm. Ñu koy rendi ngir benn jëmm. Jëmm ji moom mooy tax ñuy rey. Waaw, jëmm ji moom moo tax ñuy rey. Jëmm ji bésam la. Jëmm ji ay ganam la ñuy rendi. Ay ganam la ñuy rendi. Daa am ay gan. Kooku nag amaan na faatu na bu yàgg. Kooku ganam yooyu nekkul da leen di istiqbaal, nekkul da leen di tertu, déedéet. Kooku faatu na, yàgg na. Waaw, dafa am ay gan, ganam yooyu ñoom la ñuy rendi. Ñoom la ñuy rendi leen ay nag, ay béy, ay xar, ay gëléem, waaw, ay kanaar. La'ana Allahu, la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Qaala, mu ne almuraadu bihima abuhu wa ummuhu. Waaw, la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Yàlla Yàlla rëbb ka nga xamante ne moom rëbb na ay waajuram, wala wax na wax ju ñaaw ay waajuram. Waaw, ay waajuram, abuhu wa ummuhu wa in alaw, baayam wala yaayam, wa in alaw, ak ñi leen féete kaw, maamam ak i maamaati maaman. Waaw, ñu dem ci kaw. Loolu nag xoola mu ne sawaun baashara la'nahuma aw tasababa fihi bi an yal'ana waliday shaxs fa yarud alayhi bil mithl.
Ni rëbb googu wala wax ju ñaaw jooju, imma dafay amee ci ñaari anam. Mooy bi si jiitu mooy bashara la'nahuma. Mooy loolu mooy lan? Loolu mooy doomu aadama bi dafay jàkkaarloog ay waajuram nii, dafay tiim ay waajuram, sabb leen, mu rëbb leen, ñaanal leen, wax leen wax ju bon, wax ju ñaaw, mubashara. Waaw, loolu mooy bi jiitu, boobu mooy bi gën a yées nag. Waaw, loolu moom mooy bi gën a yées. Waaye lan, léeg-léeg doomu aadama dana def lii fekk moom lan waxu ko waajuram. Ci ban anam? Mu wax ko waajuru jàmbur, mu sabb waajuru jàmbur, mu rëbb waajur jàmbur, wala mu wax lu bon waajur jàmbur. Kooku daldi lan delloo loolu, kooku daldi lu mu wax waajuram moom it ñu wax ko lan waajuram moom. Waaw, kan moo sabab ñu sab ay waajuram? Kan moo sabab ñu sab ay waajuram moom? Ngir bu sabbul woon waajur jàmbur, kenn du sab ay waajuram moom. Waaw, bu waxul woon wax ju bon waajur jàmbur, moom waajuram kenn du ko wax wax ju bon. Kon dafay taxaw taxawaayu lan ni moom dafa mel ni ku wax wax ju bon ay waajuram. Wa laana Allahu man awa muhdisan. Awa, qaala mu ne damma wa xama. Muhdisan bi kasri daal aljaani wa bi fatxiha huwa al amru al mubtada fi ddin wa iwaauhu arrida bihi. Yonent bi rëbb na tamit ka nga xamante ne moom awa muhdisan. Awa bi maanaa lan? Fat na, aar na, sës na ci moom. Muhdisan bi maanaa ka nga xamante ne moom muhdis bi kasri daal mooy koo xamante ne moom dafa def lan? Dafa mooy Yàlla. Dafa mooy Yàlla, mu war am daan buñ ko teg shar'an. Waaw. Wala boog mu tooñ keneen, benn doomu aadama, ñu war am lan daan bu ñu war a teg ci kawam, nga daal di koy lan? Nga daal di koy aar, nga daal di koy nëbb. Nga daal di koy aar, nga daal di koy nëbb ba duñ ko teg loxo. Ngir lan? Ngir ba duñ ko teg loxo, ngir lan? Ngir teg àtte ci kawam. Kooku tamit rëbb nañ ko. Awil amrul mubtada, wala tamit mbir bi nga xamante ne moom dañ koo sos ci diine. Waaw, bidaa ci diine. Mbir moo xamante ne dañ koo sos ci diine. Iwaauhu ar-rida bihi, moo nit ki daal di koy gërëm. Nit ki daal di koy gërëm, bi maanaam nit ki daal di gërëm ab mbir moo xamante ne moom dañ koo sos ci lislaam, bokkut ci lislaam. Waaw, bokkut ci lislaam, mu daal di ànd ci loolu, gërëm ko. Ñeenteel bi mooy wa laana Allahu man gayyara manaar al ard. Qaala gayyara manaar al ard, manaar al ard hiya lan? Al marasim allati tufarriqu bayna milkika wa milki jaarik, wa taghyiruha yakunu bi taqdimiha aw taaxiriha. Mu ne Yàlla rëbb na tamit ka nga xamante ne moom dafay soppi lan? Manaar al ard, bi maanaam li ñu tuddee digaaloo, maanaam la nga xamante ne moom mooy ñëw di lan, di xàjjat la diggante sa moomeel ak moomeel jàmbur, sa terrain ak terrain jàmbur, fii la yem, digaaloo fii, nga puus ko wala nga daal di koy puus, nga koy puus, wala sa tool ak toolu jàmbur daal di sës. Waaw, màndarga lañ fa teg ci màndarga pour xàmmee yow sa moomeel fii la yem, moomeelu diw fii la yem, sa terrain fii la yem, terrain diw fii la yem, wala sa tool fii la yem, toolam fii la yem. Ñu daal di soppi lan? Màndarga boobu. Waaw, loolu borom mi duñ ciy dugal ba dugal ci sax lan? Màndarga yi nga xamante ne moom duñ koy teg ci kaw lan? Ci kaw suuf. Màndarga yi nga xam ne dañ koy teg ci kaw suuf ba aji tukki ji, ba nga xamante ne tukkikat wala kuy aw ci yoon, foofu lay mën xamee yoon masala. Waaw, panneau yi da ciy dugg, panneau yi da ciy dugg. Waaw, fii bul jaar fii, nga ñëw dindi loolu. Panneau bi nga xam ne dañ koo teg fii, panneau ba nga xam ne dañ koo teg fii pour wane ni fii masalan boo jaaree fii, fi nga jëm baaxut, nga dindi ko. Waaw. Qoola mu ne yuxadiru Sallallahu alayhi wa sallam ummatahu bi arba'i jaraim, fa yuxbiru anna Allaha yatrudu min rahmatihi man irtakaba waxidatan minha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay moytandikuloo xeet bi ci ñeenti mooy Yàlla, ñeenti njombe, ñeenti tooñ yu mag. Muy xibaare tamit ni Yàlla de dafay sorel yërmandeem képp ku toggoo benn ci ñeenti. Ni Yàlla dafay sorel yërmandeem képp ku toggoo, ku def benn ci ñeenti. Bi ci jiitu mooy lan? Taqarrubi zabh ila gayrillah. Waaw. Liannahu sarfun lil ibada ila gayri mustaxiqiha. Bi ci jiitu mooy sàkku jege keneen ku dul Yàlla ci rendil ko, ci rendil ko. Waaw. Ngir loolu moom mooy dëgg-dëgg, ngir rendi boobu moom mooy rendi bi nga xamante moom shirk la. Waaw. Mooy azabh lan ala wajhi taazim wa taqarrub li ahadin ma. Azabh ala wajhi taqarrub wa taazim li ahadin ma. Mooy rendi bi nga xamante ne dañ koy, mooy rendi boo xamante ne ci ban anam lay amee? Dafay amee ci anamu sàkku, am koy sàkku jege ak am koy sàkku màggal ba tax nga daldi tuur deret, defal ko nag ki nga xamante ne moom yelloowu ko. Waaw, ngir amul benn doomu aadama ci kaw suuf bu yelloo ñu daldi koy tuural deret. Waaw, amul benn doomu aadama, benn mindaafoon bu yelloo ñu daldi tuur deret ngir moom. Moo xam yonent la, moo xam yonent la, moo xam malaaka la, moo xam jinne la, moo xam waliyu la, moo xam nit ku baax la, moo xam, moo xam. Ñaareel bi mooy man daa ala walidayhi bil laan aw sabbahuma aw tasabbaba fi dhalik bi an yasdura minhu dhalik fi haqqi abaway shakhs fa yaruddu alayhi dhalika shakhs bil misl, comme ni ñu ko waxee woon sànq. Waaw. Ñaareelu mooy Yàlla bi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo xeet bi mooy lan? Mooy nit ki daldi ñaanal ay waajuram ñaan bu baaxut, wax leen wax ju ñaaw, xas leen, saaga leen, rëbb leen. Waaw. Wala boog mu daal di koy sabab, comme ni ñu ko waxee sànq. Waaw. Mu wax ko waajuru jàmbur, kooku daal di ko koy delloo. Waaw. Mu sabb waajur jàmbur, moom it ñu daal di sabb ay waajuram. Ñetteel bi mooy mu ne man xama jaaniyan mustaxiqan lil xadd alsharci fa manahu min an yuqaama alayhi alxadd aw radiya bi bidaatin fi ddin wa aqarraha. Waaw. Mooy nit ki daal di fat, mu daal di aar koo xamante ne lan dafa yelloo lan ñu daal di lan def atteb lislaam ci kawam, dafa sàcc, dañu war a dagg loxo bi, dafa njaaloo, dañ ko war a dóor ay yar, wala dañ ko war a rajm, waaw, wala mu daal di koy fat, aar ba atte boobu kenn du ko teg ci kawam. Waaw. Wala boog mu daal di gërëm bidaa ci diine, li ñu sos ci diine, nit ñi di ko def di ko jaamoo Yàlla, mu daal di gërëm loolu le. Waaw, nangu ko nag, saxal ko tamit. Arrabia mooy ba li ñu waxoon sànq, mooy man gayyara manaar al ard. Waaw, mooy nit ki di daal di jël li ñu dee digaaloo, mu daal di am lu mu ci def, soppi ci, soppi ko ba soppi lan, àq bi nga xamante ne moom moo dox digganteem ak keneen. Moo xam da koy lan, da koy avancer wala da koy reculer, waaw, ci place am. Loolu nag juddoo ci lan? Juddoo ci lan? Loolu juddoo ci fëkk, loolu ma ne loolu juddoo ci fëkk bi muy fëkk lenn ci suufu keneen ku dul moom lan, ci tooñ. Waaw, mooy jël lenn ci suufu jàmbur ci tooñ. Te loolu dikk na ci ahadis yu bëri, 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 bëri. Waaw, ku jël ci suufu jàmbur tolloog chibre. Waaw, chibre, waxuñu ay mètre, waxuñu ay mètre, chibre. Waxuñu ñuy jël ay hectares yi nit. Waaw, ay hectares yi nit, nga fekk ay nit am seeni ay tool, Yor ko ay at, nga ñëw jaay leen doole. Waaw. Nangu suuf yi. Waaw. Nangu ay suufu jàmbur. Waaw. Xoola mu ne ba léegi, dëppoo bi am diggante haadal xadiis ak bunt bi, ni daf cee nekk tettal ci tar bi ñu tar, tar bu tar ci xaraamal bu ñu xaraamal rendil ngir keneen ku dul Yàlla. Ba tax na ka ko def yelloo lan? Rëbbub Yàlla ci kawam. Waaw. Kon la ñuy jëriñu ci xadis bi, bi ci jiitu mooy rendil ngir keneen ku dul Yàlla dafa xaraam. Waaw. Rendil ngir ay bàmmeel, ngir borom bàmmeel bi, rendi ngir ay waliyu, rendi ngir ñoom dafa xaraam, dafa xaraam. Wa shirk tamit, bokkaale la tamit, fi muqaddimatil kabair. Waaw, moo jiit tamit lan ci bàkkaar yu mag yépp. Waaw. Dinañ ci jëriñu tamit ni rendi jaamu Yàlla la, kon lu ñu war a jagleel la, lu ñu war a jagleel Yàlla la subhanahu wa taala. Xaraam bi mu xaraam ba léegi nit ki daal di rëbb ay waajuram, wala boog mu daal di sabablu ñu daal di rëbb ay waajuram. Waaw. Nit ñëw wax rëbb say waajur, saaga leen, xas leen. Waaw. Mën nga fay wala mënoo fay? Ah? Nooy fayo? Ah? Ah? Ak yow. Ku la sabb, ku la sabb wala mu sabb say waajur, la nga mën fayu la. Waaw. Waaye nag, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum. Waaw. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Waaw. Lum la wax, mën nga ko delloo lum la wax, waaye nag bul lan? Bul lan? Waaw, bul yokk. Waaw, bul yokk. Moo tax fayu tamit lu dafa, waaw, dafa jafe, yombul. Waaw, waaw. Fayu yombul. Ngir nit ki néew na nit ku mën a fayu. Ngir nit, bëri na nit bu jógee pour fayu rek, luy xew? Bëri na nit bu jógee pour fayu rek, day ëppal. Waaw, day ëppal. Te ëppal bu ñëwee rek nag lan la? Donte dañ laa tooñoon nag, dangay mujj nekk lan? Tooñkat. Waaw, dangay mujj nekk tooñkat. Waaw. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Dañ laa sabb, sabbal dañ la sabb. Waaye nag, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, fa man afa, képp ku jéggale. Waaye nag gis nga njéggal tamit du saa su ne de. Bi maanaam li ñu bëgg, Yàlla lu mu wax foofu mooy nekkul ñépp ñoo yelloo lan? Al afu. Njéggal du ku nekk moo yelloo njéggal. Parce que aaya bi waxul loolu, Yàlla waxul loolu, Yàlla la wax, fa man afa wa aslah. Maanaam njéggal ba nga xamante ne daf ciy juddoo lan? Islaax, muy defar. Njéggal boobu mooy bi baax. Maanaam nga jéggale, njéggal boobu jur lan? Lu baax. Waaye njéggal boo xamante ne du jur lu baax, kooku loolu warut a jéggal. Waaw. Maanaam waa joo xamante moom dafa yor otoom fii, bés bu nekk tey mu fiir benn nit. Waaw. Moo ko tey, day naan mu fiir, ñu baal ko. Bu suba ñu bàyyi war mu fiirat keneen. Est-ce que baal boobu am na sens? Déedéet. Baal boo xamante ne nit ki da nga koy, baal bi nga xam ne li ñu boobu mooy baal boo xamante nit ki da nga koy baal muy wëy ci safaan, kooku kenn waru koo baal. Waaw, ki ñuy baal kay mooy koo xamante ne moom baal bi dafay jur lan? Njëriñ. Waaw. Fa man afa wa aslah, charte la, wa aslah, fa ajruhu ala Allah.
Waaye nag boo fayoo, buñ defee ci yow safaan nga fayu, fayul nag kem luñ la lan, kem luñ la tooñ. Ngir boo pëlee rek, fa man afa wa aslaha fa ajruhu alallah innahu la yuhibbu zalimin. Yàlla bëggul tooñ nag. Yàlla bëggul tooñ mooy lan? Mooy képp ku ëppal ci fayu rek da ngay mujj nekk lan? Ah, zalim. Waaw. Képp ku ëppal ci tooñ nag da ngay mujj nekk lan? Tooñkat nag yow. Donte dañu laa tooño, donte dañu laa tooño. Dafa xaraam ba léegi dimbali kan? Tooñkat, aar ko, nëbb ko, ba lan? Ba duñu tatbiq al hadd shar'i alayhi. Waaw. Ba àtteb lislaam bi ñu war a teg ci kawam, kenn du ko defati. Waaw. Wala boog nit ki daal di, dafa xaraam ba léegi nit ki di gërëm lan? Ànd xolam, xolam gërëm mu ànd ci lan? Ci bidaa, ci diine. Waaw. Dafa bokk ba léegi ci xaraam bi mu xaraam nit ki lan di soppi lan la nga xamante ne moom mooy ñëw di limiter, di xàjjatle diggante moomeelam ak moomeelu keneen, moo xam ci puus ko la, wala ci avancé ko la, wala boog ci reculer. Bokk na ci ba léegi jawaaz laan anwaa al fusaaq li ajli lan azajr an il maasi. Waaw, ni dagan bi mu dagan rëbb ay façon ci ay kàccoor. Waaw, waaw. Ngir loolu, ngir lan? Ngir jañ ak tere lan? Mooy Yàlla. Waaw, loolu dagan rëbb. Loolu tax rëbb borom yi duñ ciy wax ni dana dagan nga daldi rëbb kan? Al kuffaar, yéeféer yi, bokkaalekat yi, nitu bidaa yi, naafiq yi, ala sabilil umum. Ci lan? Ci général nii. Waaw, umum. Yàlla na Yàlla rëbb yéeféer yi. Dagan. Waaw. Fekk jubluwoo ci kan? Jubluwoo ci kan? Yéeféer bii. Waaw. Wala boog yàlla na Yàlla rëbb ñey naan sàngara, wala ñey def mooy Yàlla bii. Waaw. Ñu lu dul ngay am koy joxoñ di ko wax diw mi, diw mi. Waaw. Loolu dagan. Amma nag tey jii tey bu nekkee borom di ñu wax mooy rëbb nag bi nga xamante ne moom duñ koo lan, daa am koo visé nii, diw mi, diw mi. Waaw. Loolu borom duñ koy xaaj ñaari xaaj. Ni am, waaw, duñ koy xaaj ñaari xaaj. Bi ci jiitu mooy kan? Mooy jëmm ji nga xamante ne moom texte bind dafa ñëw di ko rëbb moom ci boppam. Kooku mën nga ko rëbb. Mooy koo xamante ne bind dafa ñëw, texte moo ñëw di wax ni kii moom dañ koo rëbb. Ku mel ni kan? Iblis, laanahu llah. Benn jëmm la wala benn jëmm la, Iblis. Waaw, Abu Jahl, Abu Jahl dafa dee ci kufr. Abu Lahab dañoo dee ci kufr. Ñooñu ay jëmm li nga xamante ne tey jii tey mën nga leen rëbb. Waaw. Léegi nag mu des lan? Kan mooy ña léegi man léegi nag mu des kan? Mooy ña nga xamante ne dugguñu ci wees yi. Waaw. Ndax yooyu, ndax mën nga kaa rëbb wala mënoo koo rëbb? Ndax mën ngaa jàkkaarloog lan? Naankatu sàngara bi, nga ni kii Yàlla na ko Yàlla rëbb. Wala benn yéeféer bi nga jàkkaarloog ne kii Yàlla na ko Yàlla rëbb. Waaw. Loolu borom yi dañ cee wuute. Ñenn ci borom yi duñu wax ni tey, ñenn borom duñu wax ni loolu moom laa yajuuzu mutlaqan, daganul ci benn anam, ci benn façon nga koy rëbb. Waaw. Am na ñu wax ni dagan na mutlaqan, dagan na. Am na ñu wax ni dagan na ci yéeféer, waaye daganul ci kan? Ci faasiq, ci kàccoor. Waaw. La gën a wér mooy daganut. Waaw. La gën a wér, la wér mooy daganut nit ki lan di rëbb kan? Al muayyan, benn jëm daganut. Waaw. Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ay doomu aadama. Waaw, albaab dana ñëw, soregul, albaab dana ñëw. Waaw, yonent bi rëbb na ay doomu aadama ci biir julli. Waaw, julli na fajar, xadis Ibnu Omar, julli na fajar, wax sami Allahu liman xamida, yëkkatiku, mu ne allahumma al an fulaanan wa fulaanan. Waaw, yad'u ala man? Yad'u ala Safwan Ibnu Umayya wa Suhayl Ibnu Amr wal Xaaris Ibnu Hisham. Al xadis. Muy rëbb ñi, Yàlla na Yàlla rëbb ñi, julli fajar. Kan moo doon wax? Ñan ñoo doon wax amin? Am ñu doon wax amin? Ah, waaw, am ñu doon wax amin. Waaw, saxaaba yaa ngi ci gannaaw di wax amin. Waaw, kibaaru saxaaba wax amin. Yonent bi di rëbb ay nit ñi wax amin. Waaw. Azan, azan. Doon lañu julli. Waaw, 50. Kon ñu ngi waxoon ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëbboon ay doomu aadama. Waaw, ci biir julli. Saxaaba yi di wax amiin ci gannaaw. Kibaaru saxaaba, Abu Bakr, Omar, ñi wax amiin. Waaye ànd ak loolu, ñaan boobu ki gën ci nit ñi moo ko doon ñaan. Ki gën ci nit ñi moo doon ñaan. Ñi gën tamit gannaaw moom tamit ñoo doon wax amiin. Waaw. Ñu nekkoon tamit ci lan? Ñu nekkoon tamit lan? Ci biir lan? Ci biir jaamu Yàlla bu gën màgg ci jaamu Yàlla yi, biir julli. Waaye ñaan boobu Yàlla nanguwul. Ñaan boobu Yàlla nanguwul ñaan boobu. Waaw. Moo tax tawxiid bu am solo. Waaw. Ñaan boobu Yàlla nanguwul. Boo defee loolu, Yàlla mu ne ko: laysa laka min al amri shay. Yàlla mu ne ko: laysa laka min al amri shay. Xam nga loolu mooy lan? Yàlla mu ne ko: yow yonent bi, mbiru jaam yi, mbiru jaam yi, yow mbiru jaam yi, yow téyewoo ko de. Déedéet. Waaw. Yàlla di yërëm ñii wala di yërëm ñii, wala di mbugal ñii. Déedéet. Yoroo. Waaw. Yàlla dara ko koy tere. Bul rëbbati nit ñi. Waaw. Fan la mujj? Fan la mujj? Fan la mujj? Ba bi ñu wax ne tey jii tey nit ñi yonent bi doon rëbb, ñoom ñëpp mujj tuub. Safwaan ibn Umayya, Suhayl ibn Amr, Xaaris ibn Hisham, ñoom ñëpp ñoo mujj tuub, nekk ay saxaaba yu mag, di àndaat ak yonent bi di jihaad, di xeex ngir lislaam, ngir lislaam. Waaw. Kon lii mooy ñaareelu xadis. Xadis bi mujj, qaala, mu ne: wa an Taariq ibni Shihab anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: daxala aljannata rajulun fi zubaab, wa daxala annaar rajulun fi zubaab. Qaalu: wa kayfa dhalika ya rasulallah? Qaala: marra rajulaani ala qawmin lahum sanamun la Lu mu def foofu? La yujaawizuhu. La xatta yuqarriba lahu shay'an. Qaalu li ahadihima: qarrib. Qaala: laysa indi shay'un uqarrib.
Qaalu lahu qarrib walaw dhubaaban, fa qarraba dhubaaban, fa xallaw sabilahu fa daxala annaar. Wa qaalu lil aaxar qarrib, qaala ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allahi azza wa jal, fa darabu unuqah fa daxala aljanna. Rawahu Ahmad. Xadis bi, Taariq ibn Shihab dafa nettali mu ne Yonent bi sallallahu dafa wax mu ne dugg na, waajaa ngi nii, nit a ngi nii, dugg na aljanna ci lan? Ci sababu lan? Benn weñ. Weñ dugg, weñ moo tax mu dugg aljanna, weñ. Mu ne tamit am na ko dugg na aljanna tamit, dugg na safara tamit nit ngir lan? Ngir weñ. Ah, weñ nu mu doy de, nit di ci dugg lan? Safara. Kayf dalik? Loolu nu muy amee? Yonent mu ne ñaari waay mu ngi nii, du ñoo romboon ab dëkk. Ah, dëkk bi am na benn xërëm bu fa am, am na benn xërëm, waa dëkk bi ñoo am benn xërëm. Waaw, foofu xërëm bi nekk nag, kenn du ko jéggi, kenn du ko jéggi lu dul dana am li nga rendil lan xërëm boobu, kenn du ko jéggi. Ñu ne kenn ki rendilal xërëm bi dara, mu ne moom amul dara lu muy rendi, mu ne moom amul lu muy rendi, amul la wax. Ñu ne ko donte weñ la sax, rey ko foofu, weñ, weñ. Mu daldi rey weñ bi, ñu daldi koy bàyyi mu dem ci, mu daldi dugg safara ngir loolu. Waaw. Keneen ki ñu ne ko rendil, mu ne leen du ma rendil kenn ku dul Yàlla azza wa jalla. Waaw, fa darabu unuqa, daldi dóor baat bi, mu daldi dee. Qaala, mu ne Taariq ibn Shihab, huwa Taariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasiyu, ra'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa lam yasma' minhu, fa hadithuhu mursal saxaabi. Maata Taariq sanata 83 radiyallahu anhu. Xadis bi borom bi dañ cee wax ay wax yu bëri bëri bëri. Waaw, borom bi dañ cee werante ay wax yu bëri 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 ci wér bi mu wér wala ñàkk wér, ci wér bi mu wér wala ñàkk wér bi mu ñàkk, wala wér na wala wérul. Borom yi wuute nañ, wuute nañ lan? Wuute nañ ci sanad xadis bi, wuute nañ ci. Waaw, ñii ne sanad bi wér na, ñii ne sanad bi wérul. Waaw, waaye matn xadis bi tamit ba léegi tamit nit, borom yi tamit wuute nañ ci wér na wala wérul. Waaw, ku nekk bu nekkee ci duñ koy wax ci lu ni tomb yi gën a mag, tomb yi gën a mag la indi wuute, la indi wuute ci sanad xadis bi ak la indi wuute ci matn xadis bi. La indi wuute ci sanad xadis bi mooy Taariq ibn Shihab bi. Waaw, ñenn ci borom du ñu wax ni moom saxaabi la, waaye déggul ci yonent bi dara, solowu ci mooy yonent bi dara. Ñenn ñi du ñoo bañ lan, du ñoo bañ lan nekk bu mu nekk lan saxaabi, ñu ne moom ci taabiin la bokk. Waaw, bokk ci saxaabi yi. Waaw, ñoo borom xam-xam yi daal di ciy werante, ñu daal di werante ci loolu. Waaw, ku nekk ñaari kuréel tamit, ku nekk wax nga la ngay teetatloo, waaye tamit lan, weddi nga tamit sa morom li mu indi tamit. Waaw, amma li jëm ci wàllu matn xadis bi, ñenn ci borom du ñu wax ni xadis bi mën ngir def ci am lenn lan ci forcé nit ñi, al ikrah, ci forcé nit ki, forcé nit ki, maanaam nit ki kii duñ koo lan, duñ koo forcé. Te xam nañ ni nit ki moom buñ ko forcé ci lan, ci mu wax kufur wala mu jëf kufur, comme ci lan, comme ci amma, ànd ak loolu qalbuhu lan mutma'innun bil iman, loolu lan mënu koo tax lan mu nekk yéeféer ba muy dugg lan, ba muy dugg safara. Waaw, loolu tamit ña wax ni force daf cee am, Ñeneen tamit yoon ke loolu amu ci xadis bi, amu ci. Waaw, forcé feeñul fii, forcé feeñul fii. Waaye tamit tontu nañ tamit lan ña wax ni tamit lan ni loolu forcé la. Waaw. Bokk na ci ñenn wax lu ñu tontu ci ñi wax ni loolu dafa def ci am ikra, forcé, ni forcé moom du ñoo wax ni loolu lu ñu jagleel lan la, lu ñu jagleel xeet bii la, bi maanaam loolu lu ñu jagleel xeet bii la, maanaam xeetu bi doo moom dong moom loolu, moom moo am loolu. Waaw, ñu forcé la ci safaan, nga topp leen ci safaan, te lan doo tàbbi ci safaan. Waaw, amma yenn xeet yi, amma yeneen xeet yi lan amuñu loolu. Waaw, yenn xeet yi amuñu woon sañ-sañ boobu. Waaw, loolu Muhammad Lamin Shinqiti da koy wax ni yeneen xeet yi amuñu woon loolu. Te bokk na Alamin Shinqiti alayhi rahmatullah la muy teetaloo mooy ci asxaabul lan kahfi. Waaw, lan la ñu wax? Innahum in yadharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflixu idan abada. Waaw, dafay teetloo ci ay boobu ci wàllu ikra, di wax ni xeet yi passé moom lan amul lan loolu valable woon ci moom. Almuhim, xadis borom mi wax nañ ci lu bëri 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 ci wéram ak ñàkk wéram. Liñ ci soxlaal fii, xoola fii zubaab, ay bi sababi zubaab, dugg na aljanna ci sabab lan? Fii zubaab bi maanaam ci sababu lan? Zubaab. Waaw, sonam, xoola mu ne sonam mooy loo xamante ne duñ ko maakaana lan manxuutan ala suura, mooy la nga xamante ne dañ koo yett, xeer la buñ yett wala bant la buñ yett ala suura, ñu daal di koy lan jox benn jëmm. Waaw, laa yujaawizuhu ay laa yamarru bihi, man fii de xam naa téere bi moom dafa liwul xam naa. Wala yata'addaahu, mooy xërëm boobu kenn du ko romb, kenn du ko jéggi. Waaw, lu dul da nga faa rey daal. Ay yuqarribu ay yasbax. Amma maana alxadis bi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare ci danger bu nekk ci bokkaale ak ñaaw bi mu ñaaw, ba tax na mu daal di nettali ay àndandoowam, mu daal di tàmbale ci nettali bi ci wax saxaaba yi la nga xamante ne ñoom dana leen yéem ci wax ji, waaye tamit dinañ lan soxla bëgg xam lan la indi mbir mi lan la. Mooy lan? Mooy daxala rajulun, mooy daxala janna rajulun fii zubaab. Waaw, loolu njëkk a wax, daxala lan aljanna rajulun fii zubaab, wa daxala naar rajulun fii zubaab. Moo tax bi mu leen waxee lii, mbir mi da leen lan, da leen yéem kee naka la nit di duggee lan aljanna ci weñ. Loo tax mu ne, loo tax saxaaba yi ñu ne ko qaalu wa kayfa dhalika ya rasulallah, maanaam loolu nu muy amee? Waaw, loolu nu muy amee? Ngir mu ne lan ni hada al xadis mooy daxala janna rajulun fi dubaab wa daxala naar rajulun fi dubaab, qaala shay'un yasir, maanaam weñ mbir la bu lan bu tuuti bu doy de. Waaw, waaye nag lan sabab na lan mbir mu lan bu ragallu lool. Weñ boobu sabab na lan mbir lan mbir bu ragallu xa ba mu mujj lan aw yaba lan wa aw yaba lan as-su'al an tafsilihi, ba tax na loolu saxaaba yi daal di lan laajte ngir ñu daal leen faram-fàcce loolu naka la amee, naka la nañ boroom xam-xam yi wuute gu ñu wuute ci xadis bi ci wéram ak ñàkk wéram. Loolu li ci jiitu woon mooy wuute gu ñu wuute ci Taariq ibn Shihab, ndax moom saxaabi la wala taabii la, ak mat na xadis bi tamit ngir def ci feeñ lenn ci forcé bu ñu forcé kenn ci ñaar ñi ci jëf joo xamante ne moom nekkut woon Ci mën-mënam ak bëgg-bëggam. Loolu moo jàlloon ci almaana al ijmaali lil xadis. Gannaaw loolu mu ne ñu wa ñaar ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci xadis bi, am na lu ci wane ni annahuma min bani Israil, ni ñoom bani Israil, ci bani Israil la ñu bokkoon, nekkuñu woon ci xeet bi. Kon bu nekkee loolu, atte yi dana am lu ciy soppeeku bi maana. Waaw, ci loolu la yenn ci borom yi sukkandiku ngir wane ni forcé loolu lu ñu jagleel la xeet bi walis yeneen xeet yi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu woon. Waaw, amuñu woon mën-mën ak sañ-sañ deltu gannaaw ca la nga xamante ne ñoom luñ leen ci bëgg a forcé. Waaw, amuñ ci woon tànneef. Waaw, amma ñu forcé la nga am ci tànneef, loolu dafa bokk ci xeetu jagleel yi nga xamante ne duñ koo jagleel xeet bi. Mu ne ñu ñaar ñooñu du ñoo bëggoon lan, ñoom ñaar romb, araada al ubur maa makaan yaxullu fi saaxatihi sanamun, ñoo bëggoon romb ab béréb. Béréb boobu nag daa am xërëm ba fa nekk, te xërëm boobu kenn du ko jéggi lu dul da nga rendil xërëm bi, dana am da nga rendil xërëm bi ngir sàkku koo jege ak tamit ngir màggal ko. Mu ne gannaaw loolu bi ñu sàkkuwee, bi maanaam ñooñu doon jaamu xërëm bi, ci ñaar ña doon jéggi béréb boobu, ci ñoom ñu dëppook ñoom ci jëfu bokkaale bi ñu doon def, mooy di rendil xërëm ba nekkoon béréb boobu. Kenn ci ñoom dafa ngàntalu. Bi mu sàkkuwee ngàntalu, ñu daldi koy xamal ni dana doy rek mu daldi fay jëf ab jëf, ak jëf boobu lu mu tuuti tuuti tuuti. Ngir lan? Ngir seen jubluwaay nekkoon lenn lu dul lan? Kooku daldi dëppook ñoom ci lan? Ci bokkaal Yàlla bi ñu ko bëgg a def. Waaw, jubluwaay bi nekkoon leen ngir moom mu daldi dëppook ñoom ci lan? Ci bokkaale Yàlla, ci rendil ngir keneen ku dul Yàlla. Amma nag ndax lañ koy rendil lu rëy la wala lu ndaw la? Déedéet, loolu nekkul moom dëgg-dëgg, loolu moo leen yitteel. Loolu tax ñu daldi koy ñu sàkku ci moom lu mbir mu néew, mbir mu tuuti, mbir mu doy di ci bëtu doomu aadama yi. Kon bu ñu sàkkuwee ci moom ngir mu dëppoo ak ñoom ci loolu, fa zabaxa li sanam zubaban, mu daldi rendil xërëm boobule weñ, ñu daldi koy bàyyi mu daldi jàll. Waaw, mu daldi dugg nag safara ci sabab weñ boobu mu rey ngir keneen ku jàll, bi maanaam ngir xërëm bi. Li annahu faala shirk wa waafaqahum alayh, ngir bu njëkk faala shirk, li mu def bokkaal Yàlla la, waaye ñaar tamit dëppoo na ak ñoom ci lan? Ci doxalin. Ba ñu sàkkuwee nag ci keneen ki ngir mu daldi rendil xërëm gi dara, moom it mu daldi ngàntalu. Waaye ngànt bi mu joxe lan la? Ni lañ sàkku ci moom loolu bokkaale Yàlla la. Waaw, te tamit du jaadu ci moom mu daldi jëf jëf bu mel noonu. Loolu sabab ci ñoom ñu daldi koy rey. Fa daxala aljanna, mu dugg aljanna. Lan? Ngir lan? Limtinaihi min ashirk, ngir bañ bi mu bañ def lan? Bokkaleel boobu ñu sàkku ci moom. Amma mu ne ñu dëppoo xadis bi ci ak bunt bi, annahu dalla ala anna zabh ibada benn, wa anna sarfahu li gayrillahi shirk. Ni xadis bi dafay wane ni rendi dañ koy lim ci xeetu jaamu Yàlla yi, tuur deret, rendi dañ koy lim ci xeetu jaamu Yàlla yi, waaye soppi ko defal ko keneen ku dul Yàlla, loolu ba léegi dafay dugg ci xeetu bokkaale Yàlla. Lu ñuy jëriñoo nag ci xadis bi, li ci jiitu mooy leeral danger bu nekk ci bokkaale Yàlla. Walaw kaana fi shay'in qalil, donte loolu Ci mbir mu néew la nekk, donte ci mbir mu néew la, mbir mu doyadi, waaw, waaye danger bu mag mu ngi ci. Ngir lan? Ngir mën naa sabab doomu aadama mugal, mu dugg safara, comme nu mu leeree ci xadis bi nii. Ñaareel bi mu ne ñu ba léegi nii lii di bokkaal Yàlla dafay waral ci doomu aadama la mu dugg safara. Naam, shirk yujibu duxul annaar, wa anna tawxid yujibu duxul aljanna. Naam, shirk dafay waral ci ki ko def mu tàbbi biir safara, naki ba léegi tawxid dafay waral ci ku ci nekk, ci ku koy jëf, mu dugg aljanna. Ni doomu aadama tamit mën naa tàbbi ci bokkaale Yàlla, fekk moom xamu ci dara. Waaw, loolu bëri na. Doomu aadama mën na tàbbi ci shirk, fekk moom xamul lan ni li mu wax wala li mu def loolu shirk la. Loolu romboon nañ ko ci buntu lan ak tabarruk. Waaw, ni ñooñu toloboon ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam garab, ñu ciy sàkku barke, xamuñu woon ni loolu ñuy tolob lan la, xamuñu woon ni seen kàddu googule dafa làmboo lan, dafa làmboo bokkaale Yàlla. Wa huwa laa yadri anna shirk, fekk moom du ci xam dara. Bokk na ci ba léegi mu ne ñu mooy tondikuloo doomu aadama lan ay mooy Yàlla. Mooy tondikuloo, duñ ciy jëriñu ba léegi, mooy tondikuloo doomu aadama bi lan ay mooy Yàlla. Wa in kaanat saxiratan fi lxusbaan, waaw, doonte mooy Yàlla boobule lu ndaw la ba nit ki da koo jàppee lu ndaw. Waaw, doonte mooy Yàlla boobu nit ki da koo jàppee lu ndaw ci njortam ak ci yaakaaram, da koo jàppee lii lu ndaw. Waaw. Bokk na ci ba léegi ni an haada rajul daxala annaar bi sababin lam yaqsidhu ibtidaan, waaw, wa innama faalahu taxallusan min sharri ahli sanam. Waaw, mu ne dees ni ci jëriñu ba léegi ni kii nga xamante ne moom dafa rendil xërëm boobule benn weñ, dafa rey weñ. Mu ne moom dafa dugg safara ci mbir moo xamante ne loolu nekkul woon jubluwaay, nekkul woon jubluwaayam ci njëlbeen. Sa njëlbeen loolu nekkul woon jubluwaayam, waaye da koo def ngir lan? Ngir mucc ci ay ak lor ña doon jaamu lan, ña doon jaamu xërëm boobu. Ni ba léegi ne jullit bi ida faala shirk abtala islaamahu wa daxala annaar. Waaw, maanaam ida faala shirk al akbar, bu defee bokkaale bu mag, bu tàbbee ci bokkaale bu mag, dafay daldi neenal islaamam, dafay daldi neenal islaamam. Loolu waral ci moom ba léegi tamit mu dugg safara. Waaw, li anna hada rajul kaana musliman, dafa atte ni waa ji rey weñ bi ngir xërëm boobule kaana musliman. Waaw, wa illa lam yaqul lan daxala naar fi zubaab. Waaw, bu nekkoon jullit kenn du wax ni dugg na lan, dugg na safara fi zubaab, bi sababi lan, weñ. Di ñu wax ni dugg na safara ngir lan, bi sabab lan, kufr bi nekk ci moom ak kéeféer bi nekk ci moom. Waaye nag fii duñu wax ni daxala naar bi sabab lan, zubaab. Mu ne dinañ ci jànge ba léegi ni la am solo, dëgg-dëgg am solo mooy lan? Mooy nit ki ay jëfu xol. Waaw, doonte jëfu ya aju ci cër yi loolu lu néew la, lu tuuti la. Waaw, bi maanaam la am solo dëgg-dëgg mooy lan? Jëfu xol bi moo jiitu jëfu cër yi, doonte jëfu cër yi lu tuuti la. La jiitu mooy lan? Nit ki lu mu jàpp ci biir xolam. Mu ne dinañ ci jëriñu ba léegi anna zabh ibada, comme nu mu weesoo woon, jagleel ko keneen ku dul Yàlla azza wa jal, loolu shirkun akbar, bokkale bu mag la. Wa fadlu tawxid tamit wa azimu thamaratihi, ngëneel bu nekk ci tawxid. Waaw, sabaqa tamit buntu boobu ci lu weesu. Waaw, ngëneel bu nekk ci tawxid ak tamit màggaayu lan Meññeent ya nga xamante ne dana ko jur. Waaw, ngir bëri na ay meññeent ya nga xamante ne dana ko jur. Bokk na ci meññeent yu gën a mag mooy lan? Mooy far bi muy faral doomu aadama ay ñaawteef. Waaw, ak tamit waral bi muy waral ci képp ku faatu ci tawxiid ni kooku moom mujjanteelam aljanna la, donte amee na ay bàkkaar yi nga xamante ne borom bi azza wa jalla mën na ko ci mugal wala mën na ko jéggal, waaye sikk sàkk nekkul ni moom mujjanteelam moom aljanna lay nekk. Waaw, waaye ba léegi diñ ciy jàngee lan? Ngëneel bu nekk ci muñ alal xaq, ci dëgg. Waaw, ngir hada rajul bi nga xamante ne moom biñ koo rey fa daxala aljanna, sabar, dafa muñ, dafa muñ, dafa muñ ci bañ tàbbi ci shirk. Looloo tax mu dikk ci xadis, mu dikk ci xadis Abu Darda, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne: laa tushrik billahi shay'an wa in qutti'ta wa xurriqta. Bul bokkaale ak Yàlla dara, donte dañ lay daggati par morceau morceau, bul bokkaale Yàlla. Donte dañ lay lakk ba nga nekk dóom, bul bokkaale ak Yàlla dara. Kon lii moom moo aju ci buntu bi, la dikk ci lan? Azabh li gayrillah. Waxoon nañ ni buntu bi dafa am la koy tënk mooy lan? Mooy ñaari tomb dong. Bi ci jiitu mooy alqasd. Alqasd mooy aji rendi ji, kay rendi, lan moo ko yóbbee mu rendi, jubluwaayam ci bi muy rendi. Waaw, bi muy rendi lan la ci jublu, kan moo tax muy rendi, ndax Yàlla la wala keneen la? Waaw, loolu la Yàlla wax: wa ma uhilla li gayrillahi bi. Fu mu jëm ci lan? Alqasd, doomu aadama la ko yóbbee mu rendi, ak tasmiya, lu muy wax nag jamono bi muy rendi. Waaw, wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Li mu ci lan la jëm? Ci nit ki jamono bi muy rendi, li muy tudd ci làmmiñam. Bum ci mënti juum, mën na ko dugal ci shirk, ci bokkaale Yàlla. Waaw, bu nekkee doomu aadama bi ay kilifaam wala ay sëriñam wala ñi mu jàppee nit ñu baax, ñooñu ñoo tax muy rey, ñooñu moo tax muy rey ci biir xolam, doonte jamono bi muy rey dafa wax bismillah, foofu mushrik. Waaw, tàbbi na ci bokkaale Yàlla, tàbbi na ci bokkaale Yàlla. Waaw, waaye doonte nag dafa wax safaan bi tamit, da koy tàbbil lan? Da koy tàbbil ba léegi lan? Ci bokkaale Yàlla. Doonte qasdam ci xolam lillah, waaye bi muy rendi dafa tudd turu keneen, ba léegi waqaa fi shirk, tàbbi na ci bokkaale.